أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم إلى يوم الختام. حضرة الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Majaalis al ilm ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yal nañu boole baxal te daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ngeen di siyaare ci weeru koor wu màgg wu tedd wi, di leen ndokkel, di leen ñaanal weeru lim lamboo ci yiw ak teraanga. Yal na Yàlla boole defal ñi ko te ñu fekke ko at yu baree baree bari ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu jéem a ñëw rek pour taqalee ci darsu bii ñi santoon, muy birrul waalidayni. Ñu war see def suñu kem kattan rek ak lu ñu temps bi may, ndax bunt la boo xam ne nii kenn mën ko jeexal takk, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moom moo dogalee noonu adduna bi, bind suñu maam Aadama alayhi salaam, amul baay amul yaay. Mu bind suñu maam Hawa, mu am baay te amul yaay. Mu bind yonent Yàlla Iisa alayhi salaam, mu am yaay te amul baay. Ñi des nag mu bind leen ñu am ndey ak baay. Kanaa ku ñuy wax Satih, muy borom xam-xam gisaane kat bu mag boobu, moom daal la histoire ne ñaari jigéen ñi ñoom ñoo ko seq ci la juddu. Loolu nag kéemaan la, ku xamoon xam-xamu gisaane la. Mooy Satih moom nga xam ne jamono Abdul Masih avant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñëw la. Kooku moom wax ne jëmm la woon joo xam ne amutoon ay yax, dañ ko daan leem di ko def saako. Kooku ay jigéen ñoo jote woon, Yàlla sos ko ci. Lu mooy ak loolu rek, keneen ku juddooti rek am nga ndey am nga baay. Ndax inna masala Iisa indallahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala kun fa yakun. Misaalu Iisa fa Yàlla comme misaalu Aadama alayhi salaam. Iisa mi am yaay mu yéem gaay, mu ne Aadama ngi nii, Yàlla da ko bind si baatu kun rek mu nekk fa tabarakallahu. Loolu yëpp nag li ñuy tegtalee mooy ne kilifteef mënul ñàkk, ndax ni suñu borom subhaanahu wa taala amalee suñu maam Aadama alayhi salaam, su ko neexoon amalee ko ñëpp. Waaye nag comme bëgg na ëllëg kilifteef am, mu bind ñi ñu am ay wayjur. Nit ki loo foor foor, loo bëri bëri daraja, am nga ay wayjur, yaa ngi seen suuf. Mën nga leen a gën sax, mën nga leen ëpp daraja, mën nga leen ëpp alal, mën nga leen ëpp mbooloo, waaye terewul ñoom ñooy say kilifa rek. Kon kilifteef mënul ñàkk. Suñu borom subhaanahu wa taala waxal boppam ne baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waqfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla subhanahu wa taala moo waxal boppam ne man kat man maa attee, man maa dogal ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul man Yàlla. Kon jaamu moom kenn du ko def ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Man ngaa xormal nag, man ngaa màggal, man ngaa jox cër, waaye jaamu Yàlla doo nga ko yeeyoo. Te moo ne ana aghna shurakaay ani shirki, man xamila xamalan asraka fii ma xëri taraktuhu wa sharika. Képp kuñ may bokkaale maa si gën a doylu, ku jëf man ak kenn ma baaxee laa kan ma boole. Bam pare si boppam nag tuddul kenn, ñaari waajur la wax nga rafetal jëm si ñoom ak rafetal. Mu ne bu demee bañ jot ñoom ñaar mag wala kenn si ñoom ñaar jot mag, ndax kenn ku ne si ñun xam ne nit su xasee ba jëm mag day naqari deret. Nee na ba leen wax mukk uffin. Uffin mooy mbas wala nga leen cam. Baat la boo xam ne ak lor ga sa nekk tax shariha tere ko.
Imaamu Ali radiyallahu taala anhu daan na wax ne nee na fekkoonte suñu borom xamoon nañu jëfandikoo beneen baat bu mooy uffin bu gën a suufee, dana ko tere ngir màggaayu xàq ñaari wayjur. Baat bu ko gën a suufee sax dana ko tere, ndax lan? Seen xàq dafa màgg torop. Borom xam-xam yi foofu leen wax ne usul yoone ne alquran bi alquran daj waxut fenn bu leen dóor seen ñaari wayjur, waaye ñëpp d'accord neen ne dóor ñaari wayjur dafa xaraam, ndax ki la teree cam te cam lor gi neen si bañ, kon bu leen dóor baabu axraa la. Nee na nanga leen wax wax ju tedd, suufi leen say laaf ngir yërëm leen, ñaanal Yàlla mu yërëm leen comme niñ la yërëmoon ba nga nekkee xale. Ndax kenn ku nekk ba nga nekkee xale bu ndaw nekk ci berceau bi, sa waajur wu jigéen surtout nam lay yërëmee ak nam lay taxawoo, nam lay jàppale, di la yëkkati ndànka, di la teg ndànka, du nelaw te nelawoo, du lekk te lekkoo, soo feebaree mu feebar, sooy jooy du am jàmm. Yooyu mu nekkee ko yow nam la yërëmee woon itam nag ñaanal ko Yàlla mu yërëm ko comme niñ la yërëmee woon ba nga nekkee xale, Yàlla yërëm leen ñoom ñaar. Lu ama am solo la. Ñaari waajur, suñu borom mu waxaat bi léegi ne wasayna linsaan bi waalidayhi husnan hamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karhan, dem benn wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran. Ne dénk neen doomu aadama si ñaari waajuram rafetal jëm si ñoom ñaar, ndax yaayam kat ëmb na ko si méttit, sippi ko si méttit, ba sax dañuy tuddee jigéen gu ëmb jigéen gu wérut, wolof loolu la koy wax. Mais sharia sax day wax ne jigéen bu ëmbee dañ koy yiir si alalam, ndax lan dafa sappa dansé, mën naa am doom mucc si, mën naa am doom itam ñàkk bakkanam. Moo tax bés bu jigéen muccee dañuy wax ne mbaa mucc na, su amee doom ñu ne mbaa mucc na, mucc na musal na, mooy moom mucc na, xale bi mucc na. Ka jaar foofu nag si méttit, ëmb métti na, sippi gën koo métti. Mu dem beneen ëmb bi ak sippi ëmb bi yëpp day nekk 30 weer. Diggante fi ëmb bi commencé bi baa mi amee doom ak li muy nampal xale bi yëpp soo ko boole day nekk 30 weer, salaasuuna shahran. Fii mu ne wal waalidaatu yurdixna awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Foofu nag ñaari wax aay yooyu nag borom xam-xam yi dañ koy boolee génnee fa ne aqalul xamli day nekk sittatu ashhur, ndax Yàlla moo ne ëmb ak nàmpal yëpp day nekk 30 weer. 30 weer nag soo si génnee ñaari xat yiñ nàmpal day des 6 weer. Fa la fuqahaa yi tënk ne kon ëmb li si gën a néew mooy 6 weer. Seeqale sax nee na 6 weer yi manqué 5 fan sax bi léegi ëmb dana koy nekk, mooy li gën a néew si ëmb nag. La sa gën a noot nag 9 weer mu ëpp di am, la sa gën a bëri amul dayo, am ñu ne 5 at, am ñu ne 4 at. Te ëmb bu yàgg day waral xel mu neex, nàmpal bu yàgg day waral xel mu naqadi. Kon daal mu ngi noonu, li gën a néew si ëmb mooy 6 weer. Kon ëmb moom benn fan sax métti na, rawatina lu mat 6 mois ba 9 mois. Kon waajur kenn mënul koo jéem a fay sax. Kon loo mën ci teral leen rek def ko. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala waxaat ne suñ la weddiloo pour nga bokkaale Yàlla ci loo xamut, nee na falaa tutihuma wa saahibhuma fi dunya maxrufan, nee na ba leen toppale si mooy Yàlla, waaye àndal ak ñoom ñaar nag si adduna fii si njëkk, lépp lu ñu la digal loo xam ne lu Yàlla digle la defal, lu ñu la teree lu Yàlla teree bàyyil. Waaye suñ la bëgg a mooy loo Yàlla nag, bu mu tax nga ñàkkee leen teggin wala ñàkkee leen xorma. Sharia nee na àndal ak ñoom si njëkk rek ba mucc sa, waaye bu leen yar. Ndax kat dañ ne sa waajur su bëggoon dem sa église ba sax mën nga koo xamat mu dem sa église ba, donte yow du wala chrétien, yow julli nga, moom muy chrétien. Loolu boo demee si borom risaal indi na ko. Sa waajur bu bëggee dem sa église ba ndax loolu la gëm, nee na nekk gumbo wala mënta dem, xamat ko mu dem, loolu njëkk la ak teraanga. Kon waajur daal ñu ngi noonu.
Te xare li muy màgg màgg, li muy nekk nekk fardu kifaaya, soo waajoon pour bëgg a dem xare ji, fekkee nekkul ci yow fardu xayni, bu la sa ñaari waajur teree da ngaa war a bàyyi. Ndax lan? Seen xàq ju màgg. Moo tax Seex Xalil ne wal kaafiru ka xëyrihi fi xëyrihi. Nee na waajur yéeféer nag comme waajur jullit la si lépp loo war a defal kee defal ko kii, lu may jihaad. Su la sa waajur yéeféer teree moom bul bàyyi, ndax lan? Dañ koy tuumaan daa bëgg a doy dal diina moo tax. Waaye sa waajur jullit bu la waxee bul xeex ji kon toogal, waaye sa waajur yéeféer bu la teree moom nag sariya nee na kon nag demal, ndax lan? Dañ koy tuumaan ne moom comme yéeféer la doy dal diina tax mu ne la bul xeex ji, waaye duut yërëm la. Waajur, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ridallahi fi ridal walidayni wa suqtullahi fi suqtil walidayni. Nee na ngërmaande Yàlla subhaanahu wa taala ma ngi si ngërmaande ñaari wayjur. Sa ñaari wayjur buñ gërëmee rek Yàlla gërëm, waaye buñ la meree rek Yàlla sànja la. Yéen Yàlla musal si merum Yàlla. Mais sax fuqahaa yi dañuy wax ne képp koo xam ne géñloo nga sa ñaari wayjur nekkatuloo ko maandu. Te soo amoon na sa waajur xaccoo si wàllu alal wala boog benn procès, maanaam yow nga nekk mudaa, moom mu nekk mudaa alayhi, nga dem a dem bi géñloo ko, dëgg la nag du nekk lu xaraam, waaye dangay mujj nekk koo xam ne sa xadaala day yàqu. Comme tey kuy julli di geestu, kooku itam xadaalam yàqu na, dootul mën a nekkati kuy seede, ndax lan? Julli ku koy geestu rek dañ jàpp ne maandootu la. Ak koo xam ne da nga am ay soxna te maandoo seen diggante, kooku itam day yàq ak xadaala, dootoo nekk ku maandu. Ak kuy dagga xaalis yii di ko dagga di ko def si yeneen mbir, yooyu yëpp ku koy def dañu jàpp ne yow mii nekkatu la ko maandu. Kon géñ la si ñaari waajur bokk na si ñi nga xam day yàq ak xadaala. Kon waajur Yàlla màggal na ko trop. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne nee na ala unabbiukum bi akbaril kabairi ishraaku billahi wa xuququl walidayni wa kaana mutakkiyan fa jalasa fa qaala ala wa qawlu suur ala wa shahadu suur. Ne duma leen xibaar bàkkaar yi gën a màgg. Dafa mel ni saxaaba yi dana ko waa wax ñu ko, mu ne bi gën a màgg mooy bokkaale Yàlla, ndax Yàlla du ko jéggale ndere borom tuub. Ak dangee sa ñaari waajur bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. Wala mu tudd fi jëw, tudd fi sàcc, tudd rambaaj, waaye tudd na fi bàkkaaru dangee sa ñaari waajur la teg ci bàkkaaru bokkaale Yàlla moom la sa teg. Booba sax mu ngi sukkandiku mu toog ne wax waxi neen ak seede loo xam neen la xamoo ko. Xadis bi Buxaari solo na ko ak Muslim yëpp solo neen ko. Kon ñaari waajur seen xaq fukk ni natt rek weesu na ko. Suñu borom subhaanahu wa taala bëri na yonent yoo xam tagg na leen ngir lan? Dañoo baaxee seen ñaari waajur. Waqad asna allahu subhanahu wa taala ala ahad min anbiyaihi wa rusulihi bi sababi birrihim bi abaihim, fa qala taala madihan nabiyo Yahya alayhi salam wa kana taqiyan wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabaran hasiya, kama bayyana nabiyullahi Isa alayhi salam hinama ja'alahu mubarakan mubarran bi walidayhi, fa qala taala wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidayhi wa lam yaj'alni jabaran shaqiya. Suñ borom subhanahu wa taala taggan yonent yu bëree bëri, ku mel ni Yaxya alayhi salaam, nee na ku ragal Yàlla la, ku baaxee ñaari waajuram, nekkutoon kàccoor, nekkut mooy katu Yàlla. Kon tagg na yonent bi, yonent Yàlla Yaxya, sababu topp gu muy topp ñaari waajuram. Nee na yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam itam nee na Yàlla ko def mu nekk ku baax, ku topp ñaari waajuram, nee deful ko kàccoor, deful ko mooy katu Yàlla. Kon ñoom ak ñeneen ñu mooy ak ñoom tagg na leen sababu baaxee gu ñu baaxee seen ñaari waajur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo laaj ayu ahmaali afdalu, fa qaala li saa'ilihi as-salaatu fi waqtiha.
Suma birrul walidayni, suma al jihaadu fi sabilillahi. Ana ban jëf moo gën? Mu tontu ki ko laaj ne ko julli sa waxtu wa, su jàllee baaxee sa ñaari waajur, toppaleen, dégg seeni ndigal, door see teg jihaad ci yoonu Yàlla. Kon jihaad li muy màgg màgg mu ngi si gannaaw topp sa ñaari waajur. Kon topp ñaari waajur am na solo trop. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn saxaaba boo xam ne dafa ñëw, Abdullah Ibn Umar moo solo hadis bi. Aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ubayihuka ala alhijrati wal jihaadi abtaqi ajra min Allahi. Qaala fa hal min walidayka ahadun hayyun? Qaala naam, bal kilahuma. Qaala fabtaqi ajra min Allahi. Qaala naam, farji ila walidayka fa ahsin suhbatuhuma. Loolu la ko digal. Dafa ñëw ne ko damaa bëgg a jaayante yow pour jihaad ci yoonu Yàlla, pour sàkku si tiyaabu ju bëree bëri. Mu ne ko ndax am nga ñaari waajur kenn kuy dund? Mu ne ko waaw, ñoom ñaar ñëpp ngi dund. Mu ne ko sàkkul tiyaabu si Yàlla, waaye nag nga dem dellu sa ñaari waajur, rafetal jëm si ànd ak ñoom ñaar. Ndax topp sa ñaari waajur, rafetal seen diggante yaa ak ñoom, jaamu Yàlla gu rëy la te day guddal fan. Kon yan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ñu kattan, may ñu hubbee ko ba ñu mën a topp suñu ñaari waajur, topp seen ndigal, moytandiku seen ak mooy, bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.